Diass Actu TV, l'actualité et la sensibilisation en temps réel.
Mën naa la wax ne ren jii mooy troisième édition, ndax ñëw na fi 2 at ci ginnaaw. Bii mooy troisième édition bi. Ah, ñu ànd ko groupe Solution, ki nga xam ne mooy Otis jiite ko, jiite li nga xam ne mooy Marmite du Cœur bi. Groupe Solution bi nag, buñ ko waxee, Djiby Ciss moo tax, ndax lépp loo xam ne lii gis na ko biir ci àll bi, loo xam ne lu baax la war a ñëw ci nga xam ne mooy commune Diass, vraiment mu ngi ci tànk loolu pour xëcc ko, pour mu indi ci, pour mu ñëw ci commune bi. Waaw, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, parce que boo xoolee ñëw na Kirène daaw bi mu fa ñëwee, ah, ñu dimbale ci ay néew gi doole yoo xam ne vraiment gis nañ ci seen bopp trop, macha Allah. Parce que boo xoolee, mun naa la wax ne matelul lépp, mais képp koo xam ne kii jox nañ la ci rek, gis nga ci sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bitu groupe Solution, boo xoolee, développement commune Diass la, parce que boo xoolee liggéeyam yëpp, groupe Solution mu ngi liggéey partout ci commune bi, muy ci fànn yëpp, ci ndox ak ci courant ak ci santé ak ci éducation ak lépp, mu ngi ciy liggéey. Vraiment ku dëkk biir sa Kour Safi, ku dëkk commune Diass gu ne xam na Djiby Ciss lu mu ciy liggéey, xam na groupe Solution lu muy liggéey ci commune Diass. Waaw, li ma ciy lancé rek mooy lu baax moom, ku ko gis ku ne di nga xam ne lu baax la, te ñun ñi ñëpp lu baax lañ bëgg. Di woo waa Kirène yëpp, di woo commune Diass yëpp, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, jàppale ki nga xam ne mooy Djiby Ciss, di ci woo président de la République, parce que ñii ku mel nii dafa jar a jàppale, parce que koo xam ne da nga nekk ci gox, vraiment di liggéeyal sa gox, waa gox bi teg ci bët, vraiment loolu lañ bëgg. Te loolu mooy développement Sénégal. Développement ci biir kër yi lay génnee, ci gox yi lay jóge doog a dem. Te Djiby Ciss vraiment mu ngi ci liggéey ci goxu Saafeen loo xam ne fii vraiment muy mag muy ndaw ñëpp, muy góor ak jigéen, kontaan nañ ci, rafetlu nañ ko. Ñu ngi nag ñaan Yàlla lépp loo xam ne lii mbébét la, mbébét na ko ci Kour Safi rek, Yàlla dooleel ko ba mu atteindre objectif am.
Ah, jërëjëf. Maa ngi nuyu waa Marmite du Cœur, di leen gërëm, di wax ne bii mooy troisième édition ñu indi ko fii ci Diass. Di gërëm Alassane Ndour aussi ak Moustapha Dieng, nga xam ne bàyyiwuñu Diass ginnaaw, parce que boo waxee Diass ci Sénégal rek, ñëpp a ko xam situation Diass. Année passée mu ngi tombé woon pandémie bi, ñu indi ay masque, indi ay yi ñuy raxasoo, indi kit ak yëpp. Ren aussi ñu ne étape bi aussi dañuy ñëwaat Diass. Bi ñu ñëwee Diass, gis ngeen ne depuis journée bi yëpp daanaka ñu ngi wër. Dem nañu Kirène ci quartier yëpp, jóge fa ñëw Bandia, ñëw Bandia CSN, Bandia Mbambara, Bandia Peul 1, Bandia Peul 2, yooyu yëpp ak Doobour dem nañ ko. Ñu distribuer fa ay kit yoo xam ne famille wax dëgg si Yàlla yaakamte woon nañ lu mel ni te kontaan nañu, ndax Sénégal fi ñu nekk situation bi dafa metti, te Alsane ak Moustapha li ñuy def exemple la, ndax ñun ñii aussi ñu ngi ciy roy, ndax jeunesse bi dañu sonn. Moo tax emploi des jeunes bi président de la République di wax, boo seetloo ñoom Alsane ak Moustapha Dieng ni ñuy duggee ci dëkk bi, yaakaar naa mun nañ jox nit leçon ci lu bëri, parce que gis nañ ne jeunes yu bëri liggéeyuñu te ñu ngi wut liggéey. Kon président de la République ñi mu yebal pour ñu dox loolu, war nañ dimbali jeunes yi ñu am liggéey, ndax au moins souffrance su parents yi mu wàññeeku. Fii ñu nekk ci Bandia Peul nag, mooy Bandia Peul 1 ak 2. Boo seetee dimanche passé laa fi jóge, ñu fexe leen ba ñu am ay robinet. Robinet yi ngay gis, ndax dañu amoon jafe-jafe ci wàllu ndox, te jombul xëy na état bi yéegu ko, waaye ñun ñi nga xamante ne dañuy nekk ci social, bu ñu gisee yu mel nii du ñu xaar. Yàggul, dimanche passé laa fi jóge réceptionné robinet yi ba ñoom ñu ngi am ndox bu baax a baax. Tafa bu ñëwee aussi ànd ak Alassane Feeluma indi ay kit alimentaire, dama ciy kontaan. Dem nañ ci daara itam, borom daara yëpp kontaan, ñaanal nañu kilifa diine yi, ñaan nañu bu baax a baax, kontaan nañu. Xam naa Tafa war na dégg séeréer léegi, parce que ñaan bu nekk ñaanal nañ ko ko ci séeréer. Ñu ngi ñaan aussi état bi gëstu leen, parce que ñii li ñuy def dafa am solo. Li tax ma ne dafa am solo, parce que fi ñuy dugg ak coono bi ñu fay def, non seulement coono bi sax, mais ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàppale leen, parce que jàmbaar lañu. At bu jot li ñu fi indi ay millions la, te wax dëgg si Yàlla ñun waa dëkk bi joxuñu leen dara, ñoom ñooy indi, ñu accompagner leen, ñu joxe ko. Kon kontaan naa vraiment ci waa Marmite du Cœur, di leen ñaanal année prochaine ñu defaat lu ëpp lii, parce que ren wax dëgg si Yàlla yokku na. Li ñu indi ren gën naa yokku. At bu jot ñoom dañuy yokk seen loxo. Ah, ma di leen ñaanal aussi xeewal bi di ñëw rek, parce que li tax mu yokku, bu xeewal amul du yokku. Wax dëgg si Yàlla jàmbar lañu ci Sénégal, jàmbar boo xam ne ñëpp war nañ leen roy ci ñoom, nawloo leen. Jërë ngeen jëf.